Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikk si révélation yi nga xam ne nag kii di Pape Alé Niang, journaliste investigation bi, daal dina koy def jëm si nag député Assemblée nationale yi nga xam ne nag dañoo sàkku ngir nag ñu daal di indiwaat kii di Karim Wade si élection yi. Ndax kat nag lu ni mel, buñ ko waxee mooy commission d'enquête bi ñu taxawal démb fële sa Assemblée nationale nag, daa mel ni sax ñoom dañ see mujjee am ndam. Mu nekk nag lu doy waar. Moom Pape Alé Niang, lu ni mel la daal di gis jamono bii nii mbir yi nag maanaam doy na waar daal. Loolu la daal di xamle. Ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye ak Cheikh Tidiane Coulibaly, juge yi nag la ñu teg ay tuumaay ger kane nag dañ leen a ger ngir ñu éliminer kii di Karim Wade ba du mën a bokk si yile élection. Mu nekk mbir yu doy waar nag. Lu ni mel sax bi mu amee, magistrat yi nag daal di nañuy def union nag ngir jàppale juge yooyu nag, di xamle que nag liñ leen tuumaal maanaam amul. Moom Pape Alé Niang yi nag di jàpp di xamle que ne nag ñoom magistrat yi dëgg la, li ñu def lu ñu war a def la, waaye tamit si ginnaaw ay mbir yu baree bari xew na si wàllum justice te kenn déggu leen. Lu ni mel muy xamle que ne comme wàllum Covid bi bi mu fi jaaree ak ndaw yi nga xam ne nag daan leen di bëm te nag ba léegi nii gisuñu ñu tijji si benn enquête. Loolu ñu daan ne nëpp, ñu daal di koy noppiwaale maanaam te kenn waxu si. Waaye nag bi ñu gisee seeni mbokki juge daal, ñu daal leen teg ay tuuma, daal di nañuy génn daar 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 si jublu. Moom journaliste bi di Pape Alé Niang ba tey mu ngi xamle que daal mbir yi daal gaaw gi mu gaaw moo ko yéem, maanaam gaaw gi affaire yi gaaw ni daal jaaxal na ko lool. Mu nekk nag mbir yu.